Salaamaaleykum mbokk téléspectateur yu ñuy seetaan fii si Dakar Live TV. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen rubrique actualité Bu ñuy faral di def saa su ne fii nii ci Dakar Live TV.
Ndiaye, comme d'habitude, maa ngi moom jamais raté.
Voilà, tey xibaar bu ñu leen indil mooy
Cheikh Yérim ak kii, ah, sama micro mi, non, boobu laay yor. Abdoulaye Der ak Jibi moom chaque jour day ñëw moom tam du yomb. Ndiaye du leen bàyyi sax, waaye Yàlla baax na, yu ne la leen di wax nii.
Waxal noo gisee plateau beeg ñëw bienvenue bi, yaa ngi mel ni ku nekk da nga dépaysé.
Maa ngi mel ni ku nekk feneen. Nice.
Oui grand, mais bu ni nga toog tey, nii nga del waxal ak sa fan si fii bu bul dosé gars yi.
Communication.
Mais waxal ak sa fan si nii nga mel tey ci jàkkaarloo bi. Ah ok, grand waxal, grand waxal.
Man journaliste moom da nga
Dis à Bouba et il te dira.
Je disais kii les quatre, cinq dernières émissions avant le Ramadan yëpp woowu. Mais.